Ñu xam ne xam-xam ak leer la, leeruk suñu borom nag sàmmonte mënu ca ñàkk. Am na benn woykat bu wax ni: shakawtu ila wakiin suu fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. Mooy dama jàmbat boroom xam-xam bu ñuy wax Waki sama ñaawug dégg, waaye mu won ma, mu ni ma dangay bàyyi mooy dangay fexe bay moytu mooy Yàlla yi rek. Wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yuta li aasi. Mu xamal ma ni xam-xam ak leer la, te ne leeru Yàlla kenn du ko jox ab mooy kat. Bokk nañ ci li seere xelam mu rafet moom sëriñ bi, naka jekk it mësta jëfandikoo lu dul xikma. Xikma nag mooy mbir mu ne nga teg ko fam dëkk ba muy doon gone ba nim fi ba niñ ko mujjee gise. Lu ne rek xikma la ciy jëfe, mooy ci jaamu Yàlla yi ak ci aada yi. Li dul xikma mooy fab mbir dëkkale ko fu mu dëkkut. Bu fekkee li nga bëgg mën nga ko am ci jàmm, boo ko wutee ci aw ay jëfandikoo woo xikma. Nit ki lu mën a am ci ak yomb, bu ko wutee ci ak jafe, jëfandikoo wul xikma. Nit ki yoon wi mën a jaar mu gàtt mu am dara, bu fekkee dafa wëri fu sori doo caa mën a jot, ba tey jëfandikoo wul xikma. Sëriñ bi naka jekk biñ ko xamee ci ak tuut tànkam ba niñ ko mujjee gisee, lu muy def rek ci xikma la koy teg.